Aljuma yemook 6 fan ci weeru août atum 2021. Mbokk ak xarit internet Feeling Dakar TV, dal leen ak jàmm ci xibaar yi. Mu doog bokk ci li ci gën a fës, mbirum docteur Niang mi fi ne woon li nga xam ne moom moo di matériel ya nekkoon ci CTE, dañ ko fa déplacé jaay ko, ba mbir mi jural ko aw plainte goo xam ne Abdoulaye Diouf Sarr mi jiite wàllu wér-gu-yaram fii ci Sénégal daal di koy déposé ci moom. Ki nga xam ne moo di Seydou Gueye te yer kàddu ko ki nga xam ne mooy gouvernement bi, àdduna ci mbir moomu le. Moom mii di docteur Niang, soo watuwul mënees na ko tëj 2 ati kaso yoo xam ne mbir mi mën na ko caa fekk. Lu jëm ci Covid 19 ak ni mu wëy di jël ay bakkan fii ci Sénégal, mbootaay gi ëmb meeru Sénégal yi, ci 24 heures képp ñu daal di ñàkk ñaar ci ñoom. Kenn ki mooy El Hadji Elimane Dia ma ñuy woowee Kalaajo, daal dinay faatu ni ki démb ca Dimat la. Moom nag ki nga xam ne moo di Chérif Habib Aïdara itam daal dina cay topp, te moom itam ci li ko yóbbu di Covid 19. Lu jëm ci gaz yi nga xam ne manqué na ci hôpital yeeg ñi nga xam ne moo di CTE yi, ñi nga xam ne ñoo yore structure privée yi, ñu ngi tëkku état bi ne bis bu doxul jéego yi nga xam ne wax na ko ba noppi, bis bu ko dëggalul, ñoom danañu fexe ba bépp malade bu Covid 19 tëralati duñ la dugal ci seenu centre. Lu jëm ci Jamra ak la nga xam ne moom la ñuy xeex ci réew mi ci série yi nga xam ne dañ koy faral di gis muy wane ak mbon ak di ko jéem a fësal, gisee nañu ak ki nga xam ne moo jiite direction cinématographique fii ci Sénégal. Mbokk yeeg xarit internet Feeling Dakar TV, lii mooy li gën a fës ci xibaar yi. Buñ ci toftalee yeneen tomb yi ci toftale xabaar yi biti réew ak yooyu tàggat yaram, jotaay gi dafay daal di buur. Ñu ñaanalante su ngeen taaxirloo tuuti ginnaaw bàkk gi, ñu dikk ak yéen ci yàkkali gi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, mbokki internet yu Feeling Dakar TV, di wéy di rafetlu seen ànd ak ñun fii ci Feeling Dakar, première chaîne people et politique du Sénégal. Xibaar yi tey jile di aljuma yemook 6 fan ci weeru août atum 2021. Ni ma leen ko junje ci bopp bi rek lay dikkee ak yéen ci yàkkali gi. Lu jëm ci mbirum docteur Niang, muy docteur Babacar Niang mi fi yëkkati woon ay kàddoom ne centre de traitement épidémiologique yi, bagage ya fa nekkoon yëpp dana ko jaay ci deuxième wàgg ga. Mbir moomule jural na ko aw jur jàng diggam ak ki nga xam ne moom moo di Abdoulaye Diouf Sarr mi nga xam ne daf ko daal di porte plainte, jëp fas yéene jëm ak moom ca yoon. Ministre bi nga xam ne moo charge communication présidentielle di Seydou Gueye, moom nag dañ koo dalaloon ci émission boobu ñuy wax Yoon Wi foofu na ci RFM. Ci la daal di yëkkati ay kàddoom, xam le ni lii docteur Niang def mu ngi koy ñaawlu ba fu ñaawlu mën a yem, waaye itam bu fekkente ni li muy wax dara amu ci, bis bu yoon defee liggéeyam, lépp lu ci aju maa ngi koy xamal ni ko njiitu réew mi noppi na ngir bépp sanction bu ci waaju bu ci war rek ñu daal di koy teg ci kaw ndoddam, ndax mbir mi le dañ koo daal di wax wa dañ koo daal di war a wax ba mu leer naññ, ndax waree su ko bàyyee noonu. Waaye itam des na mën a xalaat ni kii di docteur Babacar Niang, soo wattuwul mënees na ko tëj 2 atu kaso ba 4 weer, 4 weer jàpp jëm 2 atu kaso yoo xam ne mën na ko tudd ak ay alam amende yoo xam ne mënees na ko teg ci ndoddam, moom mi nga xam ne moo jiite Suma Assistance. Bu ñu sukkandikoo ci Aboubacry Baro di ab avocat, daal dina xam le ni mbirum diffamation nag dafa doon loo xam ne dafay dindi dignité doomi aadama bi ñu ko teg ci kawam, dafay tax itam ñu ñàkkal ko fayda, waaye itam lépp loo xam ne jot na koo def ci ay effort yooyu le dafay mel ni lu naax saay. Moom nag mu xam le ni soo wattuwul moom mii ko def mënees na ko tëj 4 weer ak jàpp jëm 2 atu kaso, waaye itam bëri na ay amende yoo xam ne mënees na ko caa fekk. Waaye itam ki nga xam ne moom la diffamé, moom ci boppam mën naa taxaw laaj ay centaine de millions, te su boobaa daf koy fay. Lu jëm ci ravage bi nga xam ne Covid 19 mu ngi koy def ci 24 heures kot, ñaari maire daal di nañ ci dëddu àdduna. Ka ca jiitu di El Hadji Elimane Dia, moom mi di Kalaajo, daal di nay dëddu àdduna, meeru Dimat daal di nay dem. Waaye ki ca topp di Chérif Habib Aïdara, moom Chérif Habib Aïdara mile nekkoon ci commune bi ñuy woowee Bonkonto. Bonkonto nag nekk ci département bu Vélingara, daal di nay dem moom itam, la ko yóbbu di li nga xam ne moom moo di Covid 19.
Bi mu doon xeexal dafa mujj ñàkk ab xeexam ci diggam ak Covid 19 ginnaaw ba ko jàngoro ji tëralee. Nag mbootaay gi ëmb maire yu Sénégal ak Haut Conseil collectivité territoriale ga nga xam ne bokkoon na fa, yoroon fa aw ndombal tànk, ñoom ñooñu ñu ngi wéy di naqarlu boobu lekk dem, di ko ñaanal Yàlla suñu borom xare ko aljana, waaye itam gën koo jéggal ay rëcc rëccam. Ñoom nag ñu génn kàddu yooyu la di xamle ne ñàkk nañu ñaar ci ñoom ñoo xam ne ci 24 heures képp, muy ki nga xam ne moom moo di El Hadji Elimane Dia ak Chérif Habib Aïdara. Mu mel ni Covid 19 mu ngi wéy di gën a jël ñenn ci kilifa yi. Lu jëm ci gaz yi ñuy wax ni dafa daal di manqué, muy oxygène yi ñuy wax ni dafa manqué ci yenn structure privée yi, tax na ba ñoom ñu yëkkati seen kàddu dénk ko ñi nga xam ne ñooy xeex mbirum àq ak yelleefu doomu aadama fii ci Sénégal, di leen xamal ni bis bu état bi jëfewul li mu wax ni gaz yi, oxygène bi léegi dañu koy def gratuite ci hôpital yi, moom état bi moom moo koy fay bépp structure privée boo xam ne rek mën ngaa dalal ay malades yoo xam ne Covid 19 moo leen tëral. Su boobaa kenn dootul fayati foofu le li nga xam ne mooy oxygène bi, ñoom état bi ñoo ko jël en charge. Bi ñu ko waxee ak léegi nag, ñoom ñi nga xam ne ñooy structure privée yi dawal nañ jawali ci ñi nga xam ne ñoom ñoo koy joxe, muy mbirum oxygène yooyu di Sahel gaz ak Air Liquide. Ñoom nag bañ leen dawalee utali ne leen jox leen ñu suñu wàll ci yëf yi, dañ leen tontu moo di ne mbir mi état teg na ci loxoom ba noppi, kon nag mënee su ko joxaat keneen, état rek moom moo ko moom, moo ko fi mën a jële ci ndigalam itam la ñu koy joxe. Ba tax na ñoom ñi nga xam ne ñoo fare ci structure privée yi, ñoom ñu ngi artu état bi di ko xamal ni ko bis bu doxul ay jéego ci li mu wax, mu jëmmal ko ba mu leer naññ, mu ñu mën koo jëfee. Su boobaa képp koo xam ne aw malade Covid 19 la dootul duggati ci seen structure privée yooyu la, ñoom ñëpp danañ ko mànkoo, donte ne sax jamono ji mbas mi mu ngi def lu doy waar fii ci Sénégal. Nee na su boobaa itam dootuñu ci xool loolu, ndax nag dana jafe loolu nga mën a faj koo xam ne mbas mi dafa dal ci kawam te utiliser woo oxygène. Su boobaa dana jafe loolu mu génnaat ci soo wattuwul dee ci lay gën a jege ci dund. Ñoom nag loolu la ñu wax ci état bi le, di ko artu ngir mu taxaw ci nu mu gën a gaawe, mbaalu ko may yëf yi mën na jur aw jur jàng ci seen diggante. Jamra daal dinay daje ak ki nga xam ne moo jiite direction cinématographique fii ci Sénégal. Ñoom nag léegi li ñuy sàkku moom moo di ñu exiger bépp chaîne boo xam ne fii nga nekk ci Sénégal di seen télévision, bépp waajoo xam ne wala bépp producteur boo xam ne defar na aw filmam ba mu àgg, boo ko indee ci yow na nga ko laaj benn dossier boo xam ne waa maison cinématographique ñoom ñoo ko daal di signé, di wane ni jox nañu leen autorisation ci boobu lépp film, saytu nañu ko ba xam ne dëppoo na ak suñuy valeur. Ñoom nag di xam le ne maison bi di cinématographique ñu ngi wax ni am na décret boo xam ne mooy fësal loolu, di sàmm suñuy valeur ak itam di wattandiku yenn dérapage yi nga xam ne ñu ngi koy nemmeeku ci yenn série yi. Décret boobu nag di décret 2004 735 21 juin 2004, ak itam beneen loi boo xam ne mooy loi 2002 18 15 avril 2002. Yooyu nag ñooy joxe obligation ci képp koo xam ne da ngaa bëgg a samp aw film, moo xam série la, long métrage, court métrage, bu mu ci mën a doon, da ngaa war a ñëw ci ñoom, ñu daal di lay jox ay ndigal, xamal la fi nga war a yem ak li nga war a def ak li nga war a def, ñu saytu la nga war a bind, li nga war a génne jox ko askan bi ñu consommé ko. Ñoom dañ koy saytu ba noppi. Bu ñu ko saytoo nag ba am ci ak xel mu dal, jox la ci ndigal, su boobaa foo ko tegee amul jafe-jafe. Waaye képp koo xam ne yaa ngi tourné ci sax te amuloo ndigal ci waa cinématographe, ci direction cinématographique googule, mënees na laa booleek ay takku der ci réew mi ba buñ la fekk ngay tourné, mënees nañoo nangu say matériel ba noppi itam ñu teg ci sa kaw ay amende lu toll ci ay millions yoo xam ne mënees na ko ca génn gàll ko ci sa ndodd. Ñoom nag ñi sàkku ci bépp télévision, bépp waajoo xam ne wala bépp producteur boo xam ne indil na leen aw série, na leen jox benn papier buy wane ni ñoom direction cinématographique daal dinañu koy dëggal, jox ko ab ndigal ci mu def ko. Loolu mooy seen kàddu di waa ONG Jamra, ñoom ñooy ñi ko fësal ci délégation ba nga xam ne demoon nañu ngir jàkkaarloog ci jiite boobu lépp kër ngir mën a dakkandil li nga xam ne moom la ñuy nemmeeku ci géewub li nga xam ne moom moo di wàllu production bi le, ci dérapage yi ak yenn jëfin ñi nga xam ne dëppoowul ak suñuy valeur. Lu jëm ci mbirum Covid 19, ministre d'État bi fa woon ci jamono yi nguurug Abdoulaye Wade muy Habib Sy, moom nag daal dinañ koy test positif. Ci kàddu yi mu jot a yëkkati, daal dinañ xam le ni moom mi nga xam ne mooy Habib Sy def na test de diagnostic rapide, mu fësal ko, mu defaat beneen test bi, mu daal di koy fësal ne ko moom cas communautaire la sax nag, ndax Ñoom docteur yi xamuñu fan la ko yëfi dale, moom mi mu dal itam mënu leen wax fii la ko dale. Donte moom Habib Sy xamle na ni amoon na tuuti ak càggante ci sàmm boppam ba mën a aaru ci wopp sile, waaye terewul mu daal di jot ci boobu lépp cas, nekk na ci cas communautaire yi. Moom Habib Sy mi nga xam ne moo fi nekkoon ministre d'État ci jamonoy maître Abdoulaye Wade, moo xam ne ci kàddoom ba léegi ne jamono ji muy wax ak ñun nag mu ngi confiné wu ci biir këram, ñu koy saytu ci wàllu wér-gu yaramam. Ba tax na mu ngi sàkku ci Sénégalais yëpp ñu wattandiku bu baax a baax. Moom nag nee na li am am na ba noppi, waaye dootu ko dalati. Te itam li ko fi mu nekk nii muy wax ak ñun nekkul cas grave, nekkul itam cas sévère. Li ko waral mooy jël na ñaari dose vaccin, moo tax jamono ji la wopp si tëralu ko bu baax a baax, waaye ñi ngi koy suivre ngir mu fas yéene lëlu ci këram ba keroog ñuy saytu ci yaramam ne jàngoro ji daal dinay dañ ci moom ba mu set wecc. Mbokk ak xarit yi, ñu jawali ci xibaar yi biti réew yi, doore ko ca fa nga xam ne moom moo di ca Gàmbi. Adama Barrow daal dinay lëkkaloo wala boog juboo na léegi ak Yahya Jammeh ki dox leen mel di Alpha Condé. Loolee nag soo wattuwul dana xatt ci nga xam ne moom moo di président Macky Sall mi nga xam ne bokkoon na ci ñi xeex ki nga xam ne mooy Yahya Jammeh ba mu génn ci moomu réew. Ba tax na Alpha Condé, Yahya Jammeh ak Adama Barrow seen ku lëkkaloo gile soo wattuwul mën naa jur aw jur jàng. Moom Yahya Jammeh, ginnaaw bañ ko génnee foofule ci atum 2017 ci 27 janvier, mu daal di dem foofule ca Guinée équatoriale, daal di fay toog. Foofu nag la nekkoon, terewul ñu daal di ko fay jële. Jamono jile ma ngay waaj a duggaat ca Gàmbi ngir fas yéene jëflante jàmm ak Adama Barrow, delluwaat ci réewam. Loolu nag moom nag soo wattuwul dana tourné waat ci ki nga xam ne moo di Macky Sall, ndax kii di Alpha Condé dafay mel ni ñu ngi njortu ne dafa bëgg a contrôler ki nga xam ne moo di Adama Barrow ca palais ga mu toog ca Guinée lay toog di ko contrôler, di ko manipuler ci ni mu ko neexee. Mel na ni yooyee muy def bis bu sottee mën naa jur aw jafeñ-jafeñ ci njiitu réew mi di Macky Sall ci sous-région bi. Loolu nag mënee su cee xam dara jamono ji, waaye ci weer yii di ñëw danañ ci xam dara. Mooy nañu ubbi suñuy gët di xool la ca kanam rawul ay gët yu xippi di xool. Lu jëm ci xabaar yi tàggat yaram lañu koy jeexale. Maître Augustin Senghor ci benn bis kott dox suñu digg ak élection yi ñu war a amal ci Fédération sénégalaise bu football, daal dina yëkkati kàddoom dal ci kaw ki nga xam ne moo di Madi Touré, daal di koy xamal ne ko amuloo expérience bu mën a jiite Fédération sénégalaise bu football, te xam nga ni moos dama lay gañe, ñëpp ànd nañu ak man ci mbir mi la. Ba tax na mën ngaa lem say jàjj, te itam bis mu ma gañee danaa la woo nga ñëw ñu bokk liggéey bi, ndax kat liggéey bi rek moo ñu ñor. Waaye bu fekkoon ni tamit damay perte sax bi lépp siège nañ ko jox ko ko jar, waaye yow amuloo expérience boo xam ne mën naa jiite. Ba tax na ñëpp nee nañu man la te man rek maa fi sës mooy taxafalu noonu. Daanaka la ko waxe moom Augustin Senghor di xamal Madi Touré ne ko yëf yi mën nga cee génne sam xel, te bis bu ñu gañee itam danañ la woowaat ba ci ñun nga ñëw toog ñu ànd liggéey bi, ndax football bi jëm kanam mooy li ñu ñor. Mbokk yeeg xarit internet Feeling Dakar TV, lii mooy li gënoon a fës ci jotaayu xibaar gi lee ni ki tey jii di aljuma yem ak 6 fan ci weeru août atum 2021. Mbégte laa amoon jàkkaarloog yéen doon leen ko dégtal fii ci Feeling Dakar TV, première chaîne people et politique du Sénégal. Wéy leen di ànd ak ñun ci suñuy xibaar ci www.feelingdakar.net. Jërë ngeen jëf.